Ci jàkkaarloog yow ngir yegge la lenn ci ay baat yoo xamante ni sunu kilifa ci liggéey bi, muy Cheikh Bakhoum, di directeur général Sénégal numérique, dafa am yéene ci ñu àggale ko. Mu bokk ci di la yegge ni délégation bi mu àndal mooy waa Sénégal numérique, employé mi yëpp, cadre, agent simple, chauffeur, gardien, ñëpp ñoo bokk ñëw ngir li ñu bokk, muy bisub suñu yaakaar tey ak ëllëg, muy Xaadimu Rasul, bis boobu nga xamante ni ci lañ jëm. Mu wax ne képp koo xamante ni di nga bég ci di ma jàppale ci cantal ma ci bis boobu, damaa bëgg su bis bi jotatee nga am noo ci taxawee. Loolu nag nga xamante ni at mu ne mu def ko, loolu moom la feddaliwaat tey jii. Bi ñu xëyee, jaar na fee ci hôpital ba Xaadimu Rasul, nemmeeku liggéey ba fa nekk, waxtaan ak ñoom ci lépp li nga xamante ni moom lañ war a mën a jàppale ci liggéey bi ndax mu dëppoo ak jamono ci xarale yu bees yi. Loolu it jël na ci engagement yu mat sëkk, comme ni ko président dénke, pour am ci taxawaay boo xamante ni Touba dina yëg ni lii ñu ko dénk, Touba la cay wàllam ma ngi koy am, ba am ci loo xamante ni sax dañu jàpp ni da koo yeyoo, muy privilège. Loolu nag moom lañ bëggoon a àggale. Li ci des it, délégation bi ñi ngi ñëw ndax xat-xat yi dañoo jógee fële ci sëñ Muntaxa, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi te wér. Ñenn ñi di ñëwandoo comme ni nga leen di gisee nii, ñuy ñëw benn ak benn. Loolu mooy kàddu yi di wax ni Cheikh Bakhoum mi ngi feddali wóllëreem ak yow, cofeelam ak yow, ndaxte xañ na sax ñu bari duñ ne du ñu gisee xalif bi rek mën nañoo dellu, waaye cofeel bu am ci digganteem ak yow moo tax heure bu gisee xalif bi ni kat ah, sama soppe ba, bëgg naa gisanteeg moom. Loolu nag mooy tànki tey yi nii mu tax mu wax délégation bi yëpp ne bala ñoo dellu Ndakaaru na ngeen jaar, su ko defee ma feddali kóllëre sama diggante ak porte parole sëñ Bass Abdou Khadre. Di la ñaanal nag sëñ bi, Yàlla yokk sa taxawaay, Yàlla may la kàttan, Yàlla may la wér-gu-yaram ak gudd fan, ndax xam nañ li nga liggéey ci yoon wi. Donc tiitaru yoonu murit nga, ndaxte koo xamante ni yaa yor kàddu Xaadimu Rasul, loolu dara gënu koo féete kaw, te kenn kenn nattable wut ni loo wax sëñ bee ko wax, loo def moo ko def, loo dox moom moo la ko doxloo. Kon loolu it jaadu na Cheikh Bakhoum ak cofeel bi nga xamante ni moom lay wax di digganteem ak yow, ni mu ko defee nii daaw, defewaat ko ren nii, mu ñëw it feddali ko. Di la ci gërëm, di la sant ci ni ñuy dalale saa su ne ak xéewal yi nga xamante ni ñu ngi koy teg sa loxo, te xam ne lépp ci jaam yi rek nga ko jëmale ak ci taalibe yi. Loolu it lu mu def la loo xamante ni ngir jàppale la ci bis bi. Loolu mooy kàddu yi ñu jox directeur général, su ko defee moom it xañ na am na loo xam moo ko mën a fësal. Jërëjëf.
Di nuyu sunu kilifa bi ñu fi fekk, Peex, ñu ngi lay ziar bu baax, di la gërëm aussi vraiment ci kàddu yu rafet yi ñuy seedeel saa su ne. Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax vraiment ci taxawaay boobu. Waaw, fii moom bu ñu fi ñëwee daanaka du gulet. Sëñ bi suñu sëriñ la, suñu xarit la, suñu waajur la. Donc nag délégation bi ma jiite, muy délégation wu Sénégal numérique bi yor lépp luy informatique, télécommunication ci état bi, chaque année nii la ñu koy defee. Ñu ñëw fi nag pour fësalaat suñu kóllëre ak suñu taxawaay ci liggéey bi ci yoon wi, rawatina nag ci wàll bu ñu yore, muy wàllu télécommunication. Fii ci Touba, Sénégal numérique bëri na ay projet yoo xamante ne def na ko fi, lu ci mel ni tey caméra yi nga xamante ne defal nañ ko force de défense yi pour ñu mën a jàppale dëkk bi ci wàllu sécurité. Tey daanaka gox boo dem tey teg nañu ko fa. Beneen bi aussi, lépp luy wàllu connectivité, nga xam ne fibre optique moo ci ëpp solo fii ci Touba, fibre optique bi egsi na fi ndax Sénégal numérique. Beneen bi aussi, ci bërëb yu bare lu ci mel ni jumaa ji ak fii ñu ne, Ak bërëb yoo xamante ne taalibe yi dañu fay daje, bëri na ay bërëb yoo xamante ne def nañ fa wifi boo xam ne gratuit la ci période màggal bi. Donc loolu yëpp def nañu ko ci ndigalu président de la République Macky Sall. Di leen wax ne Sénégal numérique daal taxaw na pour def liggéey bi nu mu waree fii ci Touba. Ñu ngi féddaliwaat suñu kóllëre, di tàllalaat suñu loxo, nga ñaanal agent yi nga xamante ne ñoom laa àndal yëpp, collaborateurs yi, ñoom ñëpp daal am nañu pas-pas, am nañu yéene fii ci Touba. Donc daal gannaaw bu ñu ziyaare suñu kilifa bu tedd bi Serigne Mountakha, jóge nañ foofu ñëw fii tàllalaat suñu loxo, nga ñaanal ñu. Ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant. Wasalaam.
Sëriñ bi mu ni salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ne sëriñ Cheikh Bakhoum, yaa ngi ñi nga àndal, sëñ bi ne mi ngi lay delloo nuyoo, di ko teg ci loxol Cheikh Bakhoum, directeur général Sénégal numérique. Yaa mbooleem nag ñi nga àndal ñépp ci liggéey bi. Ne di la santaat bu baax, ndax ni nga ko baaxoo at mu jot. Ne at mu jot nii nga def nga koy defee. Ne musoo koo soppi benn yoon. Ne loolu nag, xam gi nga xam Touba lu mu doon ci Sénégal ak li mu doon ci réew mi ak sa cërub taalibe, nee nga boole ñaar yépp di ci taxawe nii nga ciy taxawe. Ne ba ci université bi, ne li nga ci def lépp, ne gis nañ ko. Ne caméra yi ngay wax itam, Yàlla def na ba nga koy bëgg a tàmbali, ne ci moom mii nga ñëwoon wax ko ko. Ne mu tàggu ji sëñ bi, ne sëñ bi joxe ci ndigal, ne nga def ko ba mu yegg. Ne tey njariñ li kat tàmbali naa feeñ xaat ci li muy jariñ foofu ci dëkk bi. Kon ñu ngi lay santaat bu baax, di la yóbbantim nuyoo ci seen doom, seen xarit, sëñ Ismaïla, mi nga xam ne ci yow lay liggéey. Ngeen àndi ànd bu rafet, ànd nga boo xam ne bii sédd nga sëñ Ismaïla sëñ Touba. Ne moom kat waxtu wu ne sëñ bi daf ko, sëñ Ismaïla daf ko koy seereel. Ne sa sëriñu bopp di Cheikh Amadou Mourtada moom sëñ Modou Bousso Dieng, moom it di léppam. Ne kon nag ne cër yi nga am ci moom daa bari. Ne Mbakke ñi ngi lay ñaanal bu baax, Sëriñ Touba taxawu leen, gën leen a dimbali te téye leen boppam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf.